Ñu ngi leen di nuyu mbokki amee internet Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu ko taamoo di def ak yéen, tey ñu ngi fii ci Diamaguène, ñëw seet si woon Laurent Ndiago nu muy dundee ci secteur am, Laurent Ndiago nu muy préparé combat am mook Seck Ndaanaan. Gis ngeen ko, dinañ leen ko jox ci image yi. Moom Laurent Ndiago mu ngi waajal, mu ngi ci ay bagaasam. Tey nag ñu taxaw koo xam ne kenn la si ñoom. Ñoom ñooy nekk fii bu mbër mi amee combat, ñooy toog di fanaan fii, di yendu fii. Ñu bëgg a waxtaan ak ñoom naka la ñuy préparer combat bi, parce que Seck Ndaanaan ñibbisi na, def na sortie. Bëgg naa la jàmm.
Ñoo lay fay, Baye Fall bi.
Naka mu?
Waaw, di santaat Serigne Touba bu wér.
Tey ñu ñëw seet si Laurent Ndiago, ñu ñëw fekk leen ngeen toog, xam nga barrière fii, toog di waajal combat bi. Mu mel ne bis bi am na lu mu laaj.
Waaw, bis bi lu mu laaj rek dañ koy def. Waaw, parce que bis bu ñu fonk la, bis bu ñu jox cër la. Seck Ndaanaan, waaw, Baye Fall la, jàmbaar la. Te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tal. Di ko wax ne làmb ji lu mu si bëgg benn, ñun bëgg nañ ko fukk. Barke alxuraani karim. Làmb ji nii lu mu si bëgg benn, ñun bëgg nañ ko téeméeri yoon. Billaay wallaay, bu jaree sunu bakkan bi dañ koy teele, dañ koy teele.
Mais mu wuti doole ñëw ne moo ëpp doole, moo mën, bu jàppee day duma daan.
Waaw, sëñ Fallou rek lañ koy waxal, sëñ Fallou rek. Barke alxuraani karim. Ñun lu ñu lan moo ñu intéressé? Sunu mbër kese. Ñu bàyyi ñu xel ne sax Seck Ndaanaan la ñuy bëreel. Ñun ñu ngi xool lu nekk sunu kanam. Affaire bu ñu jógee si Seck Ndaanaan la ñuy xam kuy Laurent.
Mais Laurent mu mel ne dafa fonk bis bi, am na fu mu ko teg.
Waaw, bu baax. Kon làmb yu mu doon am lay, waaw, lay jaaraat nii rek. Amaana waaw, suñu borom waaw buy defar day mel ni luy yàq. Te xale bu ndaw la, demagul fenn. Waaw, bii mooy làmbam boo xam ne mala sumbaay, waaw, si la ngay gën a xam, si la ngay gën a nangul. Waaw, di ñaanal ñëpp, waaw, di tàllal loxo yi, waaw, jàmm gën gi yëpp la ñu wax. Aduna Laurent du jàmm gën sax, aduna la ñuy wax. Waaw, di sàkku ndimbal, di tàllal suñu loxo, di leen wax ne waaw, ñu ngi tàllal ñaan, waaw, di sàkku ndimbal ñëpp, ñu ñaanal ñu bàyyi si làmb ji ñu jëm nii muy Liss Ndiago di Laurent. Yàlla defal leen ndam bu sedd guy si kàttanu Yàlla suñu borom, loolu la ñuy ñaanal ñëpp. Bilaa
Mafia Seck Ndaanaan bi ak mafia Laurent Ndiago bi bu ñu dajee loolu du yomb de.
Waaye loolu noonu day mel ni Baaba Maal tukulóor la. Barki Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay. Loolu du fee sax pour booyoo noonu du fee, wër na Yàlla. Affaire bi xam nga fan la, si géew bi.
Mais booy alir bi ñuy taw daa am doole.
Waaye ban alir? Ban alir moo fi am? Benn alir moo fi am, muy alir Baye Fall bi. Barki Serigne Touba Mbacke, bu desee alir rek.
Waaw.
Ñun Serigne Touba bi kese moo ñu ñor. À part Serigne Touba, boo ñu wootee leneen moom di ñu fi fekk ba mu fees dell. Billaay wallaay.
Mais am na lu amoon seen diggante yéen ak Pikine, dafa metti woon seen côté, est-ce que du demee waat noonu?
Waaw, lamb la woon rek. Loolu affaire lamb la woon rek, fair play la woon rek. Waaw, gars yi jàppewuñu ko affaire bandi, jàppewuñu ko affaire de violence. Waaw, affaire de lamb la woon, jeex na, jeex na. Waaw, du waaw, di ñaanal Pokola Yàlla lambam yi muy yóotu noonu, Yàlla defal ko jàmm. Parce que Serigne Touba Mbacke di amaana, waaw, lamb la woon rek.
Laurent di préparer, Liss di préparer, jàmm gën naka la ñuy waajee ñaari combat yooyu?
Waaw, ñu ngi koy waajee kon ni ñu doon waajee, waaw, lamb yëpp. Waaw, di leen wax ne bàyyi ñu fenn, fépp turu yëpp la ñuy Fatt fépp la ñuy def.
di fatt fépp.
Ñun dégg ma de, ginaaru jàmm gën buy bëree sax day mel ni xoolal mooy loolu noonu. Parce que Serigne Touba Mbacke dañ koy yóbbu dara ko.
Kon Seck Ndaanaan nee na am na foo xam ne mënoo leen koo fatt.
Seck Ndaanaan ñun xam nañ lépp fu mu fu Seck Ndaanaan xamee ma bu baax.
Xool ko baax da nga capuchon bi nga sol di sàkketu.
Seck Ndaanaan xamee ma bu baax, combat Diourbel daje nañu si, ñoo bokk torog ba ñuy ñibbisi.
Waaw.
Ba ñu bokk torog di dem Touba di ñibbi direct Mbacke.
Bokk torog rek.
Xamante nañ bu baax Seck. Seck bu mu la jàppee ci ndey tàkk de, barki alxuraani karim. Tey sa mafia boobu wax leen ñu teg, barki alxuraan lu ñu ñeme teg ñun dañ koy teg. Billaay wallaay.
Mais cin bu tàkkee fu muy mujjee?
Waaw, fii lay mujjee, jàmm gën lay mujjee. Man barki alxuraan karim, si kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla bu defee lu gën. Barki alxuraan, si doole Baye Sidi Mbacke, alxuraan bu ñu yaakaar. Incha allah dañuy
Mais ñeme nga teg sa xaalis combat boobu?
Waaw, lu ko raw bu jaree sax ñu teg ma, day may teg.
Kon yaay woo mbayaari.
Man xam naa jàmbaar du ma yor de, barki Serigne Touba Mbacke. Jàmbaar si biir jàmbaar yi la, wóor na Yàlla.
Barki alxuraani karim.
Ñi ne Seck Ndaanaan moo leen ëpp doole, looy wax ci loolu?
Après la ñuy comprendre. Billaay walaay, si la ñu xam ne Laurent màgg na. Daa am tolof tolof yu ko daloon rek. Amaana waaw, xale la, demagul fenn.
Nee na coow li dañ leen koy bàyyee parce que yéen wax rek ngeen di def.
Waaw, sëñ Fallou, kon ko ñoom loolu la ñuy chaque jour, loolu la ñuy wax chaque jour. Nga dégg mbër bu ne coow bi coow bi coow bi coow bi, loolu rek lañ am si làmb ji. Ñun waaw, yàlla maanaam nii la ñu natoo ñun. Ñun maam fu ñu xasee ba dugg si rek dañoo xam ne jàmm gën dugg si nañ. Ñun ñoom moom làmb, jàmm gën ñoom moom làmb. Ñu koy bañ mu leen di neex mu leen di naqari, jàmm gën moom moom làmb. Jàmm gën bu génnee làmb, làmb du safati dara.
Waaw.
Barki alxuraan karim, ñun ñoo moom làmb. Billaay wallaay, yow làmb yow ñu yow yaay gis benn boy boo xam ne day jënd tiset boo xam ne day jër ay 12 000.
Lamb de yeewoo na fi. Waaw.
Mu luwee kat katam ay 40 000.
Waaw.
Wala 50 000.
Waaw.
Ngir lan? Benn mbër.
Waaw.
Di fanaan, di yeewoo fii, di ndekkee fii.
Waaw.
Bàyyi këram, bàyyi waajuram.
Waaw.
Gedd lépp ngir mbër mi.
Waaw.
Bàyyi di sonn, bàyyi di daj lu nekk, bàyyi ak dëkkandoo yi fii nii, bàyyi ñu koy maîtriser ak ñoom. Bàyyi te amel na leen àq fii nii, surtout ma dëkkandoo yi ñu fi nekkal, amel na leen àq bu baax.
Mais Laurent Ndiago est-ce que ñeme na taxaw xeex ak Seck Ndaanaan? Seck Ndaanaan mu lay seet.
Lu mu si bëgg rek ñu dem si. Dégg lu mu la wax, Baaba Maal tukulóor la. Barki alxuraani karim.
Laa ilaaha.
Bilaay walaay, buñ si bu pënd bi wuree, xam na ne barki alxuraani karim lu ko benke moo ko ñenke, te lu ko dëbbal moo ko mokkal.
Waaw.
Yow doo bandi boobu noonu sax, yow Seck Ndaanaan nekkal si média yi di wax rek, si biir géew bi la lépp di xewee. Barki alxuraani karim.
Nee na lu ngeen di xeeñ diwoowu leen ko yéen waa Diamaguène.
Ñun mosuñu ko diwoo, xam nga kañ lañ koy diwoo?
Waaw.
Buñ diwoo waaw u kambe a tees bi mbaam bu ñuul bi nga xam ne lépp dëgg la.
U kambe a tees.
Barki alxuraani karim, du mbaam bi la ñuy diwoo de, bu ñëwee rek nga xam ne njaago bi ñëw na. Wër na yàlla. Seck mbaa Ndaanaan laa koy wax la laa koy yóbbante, mu xam fu mu jëm ak ay mbokkam.
Boo ko yóbbante mu ngi nii.
Barki alxuraani karim, te bu nga ko jàppee ci ndey tàkk. Wër na yàlla, ñun xam nañ sunu mbër de, wër na yàlla xam nañ sunu mbër.
Laa ilaaha.
Barki maa mëree ma say xam nañ ku ñu yor ñun.
Mais cin buy tàkk bu amul fu mu tegee, est-ce que dina tàkk?
Dañ koy taal si biir stade bi, enceinte bi foofu la ñuy tegee sunu matt laa la wax de. Teg suñu cin fa la koy naga, bu si tegee loxo ma dagg ko.
Bu ko Seck ndongo. Seck rek lay seeraan de.
Barki alxuraan Seck, man maa la ko wax de, man njaago or bi laa lay wax de. Barki maa mëree ma say, boo si tegee sa loxo yi ñu këtt ko, ñu courte maas ko wala longu maas ko. Billaay wallaay.
Seck est-ce que tulul loolu?
Moo yow Seck boy, yow moo raw xaal, yow doo ma bàyyi kooku noonu, yow bàyyi ma wax kooku waay.
Mais est-ce que seen mbër ñeme na samp jaaga ak Seck Ndaanaan am Jóob joxal Njaay?
Dégg ma de, Rona bu bëggoon néegu Seck laa la wax de, fu muy yeewoo.
Waaw.
Barki alxuraan ñu tëj leen bala ñu mel leen temps rek, barki alxuraan kër balaa ñoo ibi néeg bi, war na yàlla mu def ko néew. Barki maa mëree ma sëy.
Moom Laurent.
Waaye bu nekkul affaire ay làmb ay nii ak nii nii, buñ dajee moom a Rona, barki alxuraan kër Rona mun na ko takk ba yeew ko. Billaay wallaay. Daa am nu mu demee sax moo tax ñuy ñëw di confirmer nii.
Mu demee nii.
Barki alxuraan karim, te lu si kanam raw di bët.
Macha allah.
Yàlla nañu yàlla defal ndam bu sedd guy si kaw Seck Ndaanaan.
Macha allah. Waaw.
Yàlla nañu yàlla may waaw ndam si kaw Zos. Barki alxuraan karim, loolu la ñuy ñaanal, di ñaanal waa jàmm gën yëpp génn jàppale waaw, muy Liss, muy Laurent, waaw muy Siteu, muy keneen ak keneen biir jàmm gën, ñu jàppale leen. Ñun jàmm gën moo ñu ñor. Ñun fii lañ tiitaroo, fii lañ mooy suñu base.
Mais Zos mer na de.
Waaw Zos baa ko mu wax nga wax kooku la ngay may gudd fan ak wér rek, mu ñëw yàlla may ko tawfeex, ñu ñëw daan ko nànk.
Zos moom da ngeen koo tooñ yéen a boo ci tegee sa loxo ñu ma dagg ko.
Bu si tegee loxo ma daggaat ko, moom ñoom ñaan ñëpp laa si yemale. Billaay wallaay, bu si tegee loxo ma dagg ko.
Mais bëri bi ci Zos.
Muy Seck Ndaanaan muy Zos, ku si teg loxo bi dama koy dagg. Prib dib la, man maa la ko wax fii.
Mais Liss Ndiago ak Zos ñu runkum daje bëre ba.
Waaye yow foofu day mel ni xoolal nga gis lu garaaw. Si la ñuy tam njaago bi, tamaguñu njaago bi de, si lañ koy tam. Si la ñuy xam ne njaago bi dëmm la te saf na ay laaf, guddi gi lay naaw. Barki alxuraan karim, billaay wallaay, guddi gi lay naaw de.
Guddi gi lay naaw. Waa Parcelle dañoo yeewu de.
Waay yow Parcelle dugg naa fa duggaat fa, seen sarax laa xam. Barki maamara ma sëy.
Téeméer baa fa ne de.
Waay yow kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. Billaay wallaay, yàlla na ko yàlla defal jàmm lu bëri. Kooku Baay Faal la.
Mais Liss Ndiago li mu bëree ak Pokola, est-ce que xaar mën nañ ko xaar mu bëree ko ak Zos?
Du si am.
Lu tax du ci am?
Du si am ay calculage foofu noonu yooyu noonu. Ñun xale lañu yor. Baay ñun am na lu nekk suñu kanam baay, lu ñu yaakaar, lu ñu war a yóotu ji.
Mais yéen booy, lu tax respecté wu leen Zos?
Waaye Zos jox nañ ko lu mu moom, cër bu mu war a am dañ ko koy jox ba mu mat sëkk. Teewul buñ waree tëj barrière dañuy pënd bi day wuri de.
Mais Zos moo daan guy gi de.
Waaw, loolu dañ koy nangul.
Waaw, du ngeen ko respecté daan Boy Niang.
Dañ koy nangul.
Waaw.
Champion la, Baye Fall la.
Waaw.
Waaye teewul buñ tëjee barrière yi mu xam ne Ndiago Tampi bi ñëw na.
Zos day bëri, day xeex.
Kii alxuraani kër lépp lu mu bëgg nañ ci dem. Billaay wallaay.
Waa Parcelle ñu ngi jàkkaarloo yow, Zos mi ngi jàkkaarloo yow, loo koy wax?
Zos waajalal rek la wax ne Ndiago dégg ma de, Ndiago dëmm bi borom laafu yi ñuul yi màgg na de, barki alxuraani karim, kenn du ko nax benn yoon.
Waa Parcelle dañuy kojaatee de, waxal loo xam de.
Man dégg ma de, jàmm laa dëkk. Ndiago or bi mooy sama mbër. Billaay walaay, daw ma si dara, barki alxuraani karim.
Waa Parcelle buñ la kare.
Waaw, yow kar xam na la lañ koy def.
Waaw.
Xaj ak mbaam, xaj ak mbaam la ñuy kar.
Woo waa Parcelle yow.
Waaye ñun ba ñooñ daw ñu suñu yaram, barki alxuraani karim. Ñun xam ne kan moo ñu mooy daw suñu yaram.
Waaw.
Baay Faal.
Macha Allah.
Boo ñu ñoddee ay yenn yii nii bàyyi ñu la sax xel. Ñun Baay Faal rek nga ñuy ñoddi.
Mooy taw seen yaram.
Waaw, ñu ànd ak yow si Serigne Touba bi.
Dernier mot pour Seck Ndaanaan ak Zos, ñi ngi nii di la seetaan, loo leen di wax? Boo leen ñemee.
Waaw, dernier mot di leen wax ne, di wax ne Zos.
Ay négocier.
Waaw, Zos waajalal de.
Di seral.
Waajalal, xamal ne Ndiago mu ngi ñëw de, barki alxuraani karim, si kàttanu Yàlla Zos dama lay dëpp. Si kàttanu Yàlla laa la wax de, Yàlla bu si àndee dama lay dëpp. Zos ku bu la bàccoon si arène nationale bi dinaa la ko bàccaat de.
Boo yaay tooñ Zos.
Lu garaaw laa lay wax, dinaa la dóor ba nga gaay ñoo lay fori. Lu garaaw laa lay wax. Lamb tollatuma fu may fooyee. Lu moom dama ko fay jël bari force bàyyi force laa la wax de. Lu Gambien bi di wax son yaa may déglu, yaa ngi pin, ñoo la gën a pin booy. Booy pinoo sax yow.
Booy Zos kilifa la, nga naan dañ lay bàcc.
Dama bàyyi kii bu jaree noppi sax dañ koy teggi, dañ koy teggi. Billaahi.
Teggi nopp Zos.
Musiba bi doo ko dégg xanaa yow. Naaru laay bi doo ko dégg xanaa.
Naaru laay bi.
Non, kooku poson la si biir poson yi. Billaahi.
Tàng ñàng day lakk.
Mo day lakkee loo yow déggoo lu la wax, ma fiyaa tàng ñàng bi bul laal day lakkee. Barki Serigne Touba Mbacke, ñun Ndiago bi rek la de. Ndiago Tampi bi dawul dara, barki alxuraani karim.
Mais Seck Ndaanaan moom mënoo leen dagg noppam.
Mënuñoo dagg noppam bi.
Waaw.
Bu jaree sax ay Seck naan na waajal.
Na waajal.
Biir sax biir gàlle boobu noonu bu jaree sax ñu kàmb la, dañ lay kàmb. Xamoo ma nag de, man la ins doomu Ndiago bi de, bu jaree kàmb dinañ la kàmb.
Non, ñemee woo leen noonu.
Baal ba Ronald yónni ñu nañu ins dem leen jëli Seck Ndaanaan.
Ngeen dem fa.
Dinañ ko kidnappé léegi indi ko fii.
Mais bu ngeen fa demee di ngeen daj lu mburu dajul ci pour.
Dina xam ne doomu bukki gi yeewu nañ de, guddi la ñuy génn de. Barki Serigne Touba Mbacke, sànq la ñuy wër na Yàlla.
Macha Allah. Bég naa ci yow, looy wax ñu la doon seetaan?
Yow Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa jàmm gën jàmm. Ñun jàmm gën lañ am.
Waaw.
Ñun jàmm gën lañ tiitaroo.
Waaw.
Di wax na tamit nañ jàppale jeunesse jàmm gën yi.
Waaw.
Sonn nañ gaan. Amaana waa ñun lu ñuy daj biir jàmm gën gii nii ñun ñoo ko xam.
Waaw.
Barki alxuraani karim. Ñu du ma la fende, ñun jàmm gën dañuy dund lu tar.
Ok.
Barki alxuraani karim, làmb day jot fii, policiers yi dañuy sonal booy fii. Te booy dañuy jënd seen tiset, jënd seen lépp ñëw teg. Bëgguñu tooñ kenn, loolu ñu jënd seen yére yi jar ay loo xam ne mala sumba ay valeur la.
Waaw.
Pour lan? Bañ a tooñ, non violence.
Waaw.
Waan da ngay dem stade nga gis bu yenn booy yoo xam ne ay xale yu ñuy gaañ.
Ok.
Ñu leen torturer, loolu du yoon.
Rafetlu wuñ ko.
Loolu du yoon.
Macha Allah.
Warul demee noonu. Gaa nañ fonkaat doomu aadama.
Waaw.
Doomu aadama mooy lépp.
Waaw.
Baay boo ko fonkul rek yow amoo dara si life bi.
Waaw.
Barki Serigne Touba Mbacke. Baay ñun buumi takk der yooyu noonu ngay gis ñuy jàpp doomu aadama di dóor.
Waaw.
Ñoom ak doomu aadama yi ay benn mbokk lañu. Waaye da ngay xam ne benn takk der boo si gis am na benn mbokkam buy nekk si biir jotaay boobu noonu.
Ok.
Kon bàyyi ngelawaay nañ jàppale bàyyi jeunesse bi.
Ok.
Bàyyi nañ yërëm gone yi tamit.
Macha Allah.
Te amaana waa xoolal buñ toppee seen xel rek maanaam mun na leen sànq.
Macha Allah.
Parce que Serigne Touba Mbacke am na suñuy booy yoo xam ne ñu ngi si biir jeel bi.
Waaw.
Te fii lañ doon dund, fii lañ doon maintien, fii lañ doon nekk.
Macha Allah.
Ñu nekk booy yu cool, booy jantal booy.
Macha Allah.
Muy sëñ, muy Zarko, muy Kaaw, muy Fallou Ndiago Bar.
Macha Allah, Yàlla Yàlla jërëm.
Baye di leen wan ne saa su ne xoolal suñu xel yi ñu ngi si yéen. Di leen wax ne saa su ne seen suñu xel yi saa su ne mu ngi si yéen.
Macha Allah.
Yéen am leen jàmm foo leen mënta nekk.
Kenn du yow.
Wóor na Yàlla, c'est la jàmm gën, c'est la jàmm gën.
Kaay. C'est la jàmm gën, c'est la jàmm gën. Kaay.
Dofu liif bi.
Yow loo wax yow nga ne?
Ma ne Zoss, yow da ngay xaar, musiba naaru laay mooy ñëw. Tàng ñaa ngi ngay waxale.
Waaw.
Ñun lépp ay daw suñu yaram. Dañuy lekk lépp, dañuy suus di volé di mbapp di suus, lépp lañuy def. Sekk yow xaaral. La siis nga xam ne dëmm yaay ni ñu ay ceedo lañ.
Billaahi.
Yow da ngay dof dof.
Mafia tàng ñàng bi.
Tàng ñàng yi bii mooy daw suñu yaram bii.
Day daw rek di lakke.
Deretu njaago bi day lakke. Amul arrêt. Arrêt Bambel la.
Day daw rek.
Billaay wallaay. Zoss yow da ngay xaar.
Mais fii day bolli bolli wala?
Fii day mbolli mbolli rek, amul arrêt.
Mboole mboole rek di dem billaahi.
Billaay wallaay.
Day mbolli mbolli rek.
Amul arrêt, day daw rek.
Xanaa da ngaa xool.
Seck Ndaanaan mi ngi lay seetaan, nee na amoo leen doole, bu leen jàppee da leen di duma daan leen, li ngeen di xeeñ diwoowu leen ko.
Waaye Seck day xaar, xool fooy jëm, waaye njaago baa la gën a pare fuuf. Dofoo dof dof lu woo. Sa bandi xaayul. Ñoo la gën a doon dof fuuf.
Seck loo koy wax dernier kàddu ak Zoss?
Seck da ngay xaar, tàng ñàng yi ngay waxal le da ngay dof dof.
Mais ñeme nga mafia Seck bu ndaw bi?
Mafia Seck bi ñoom ñëpp dama leen nuq. Ñoom ñëpp te dañ leen fekk leen foofu nuq leen.
Mais buñ la kojee?
Buñ ma kojee non, lu may wax du ma wax sax. Waaye bàyyi la ma la siis rek. La siis nga xam ni tàng ñàng yi ñëw nañ. Deretu njaago bi mooy daw suñu yaram.
Deretu njaago bi.
Billaay wallaay.
Acca bég naa ci yow.
Billaay.
Kenn du yow.
Billaay.
Kontaanee naa la.
Waaw.
Jaajëf. Jaajëf, noonu la demee woon gars yi, gis ngeen. Lii mooy làmb soulagé la. Kafoore bégee, gis ngeen. Kër Laurent Ndiago la. Ñu ngi fi fonk seen combat. Boo ñëwee gis secteur bi niñ ko barrière, xam ne fii jël nañ seen matuwaay bu baax a baax a baax. Lépp nag làmb ji moo leen ko jaral, mu doon làmb joo xam ne làmb ji neex la, làmb ji yëngu la. Nii lay demee, dañ leen koy toppal rek di leen ko jox. Bég naa ci yéen, jaajëf gars yi.